Nga ne dossier bi da nga njottu ne am na ñu nekk ci ginnaawam. Démb gis nañu Aminata Touré ci point de presse bi nga xam, conférence de presse bi mu doon def, nee na yoonu Benno Bokk Yaakaar nekkul ci dossier bi. Kon na nit ñi di bàyyi di wax loolu, ndax du ñoom ñooy joxe rendez-vous ci Sweet Beauté. Ku demal yaa demal sa bopp. Donc c'est une affaire privée, ñu bañ ko def yëfi politique.
Non, xam nga, wax jooju wax ju xeebu la. Loolu laa lay wax, nee naa la wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ni Mimi niveau am dépassé na dàgg sante quoi. Waaw, man de bokk su ma nekkoon place am du ma dàgg sante. Damay toog xaar 2024, comme waa ji mënta nekk candidat, ma ñëw ne man candidat la. Man daal jàpp naa ne ku koy digal na ko digal loolu. Waaye débat dàgg sante bi moom, wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ne waroon na ko weesale boppam. Man loolu laa gëm. Parce que nag bu ñu waxalee Yàlla, ay waroon naa dem Sweet Beauté, waru fa dem, loolu débat dàgg sante la. Xam nga, Sweet Beauté, encore une fois, ab lieu la boo xam ne kenn terewul ko fa dem, parce que nit ki am na droit dem fu ko neex. Ku ci nekk ci ñoom na waat ni mos a dem ci milieu boo xam ne peut-être bu ñu ko fekkoon daan ne ko yow fii du sa place, waroo fee toog. Mais dem ci benn milieu, mais taxul nga nekk nit ku bon. Mën nañoo nekk sax ñu ne fee dañu fay defal lu bon, mais am nga fa koo xam ne boo demee mën na la faa defal loo xam ne yow moo la arrangé par rapport ak li ngay sàkku. Donc dem ci ab lieu bu kenn terewul, mais loolu du délit. Moo demoon Sweet Beauté, comme si dem Sweet Beauté c'est un délit. Yow, Sweet Beauté d'abord ak kër la. Man ngaa nekk sa kër, ubbi fa sa salon, mais nit sax ñëw seet si la sa kër. Ñu ne foofa ko fa taxaw rek yow, comme si foofa daa am espace ci Sénégal moom dañ koy tere, alors que nit ñaa ngi dugg ci baar yeeg a génn.
Waaw, mais ñi jàppale Adji Sarr, wax nga ko sànq, muy ay femmes ku ci mel ni Françoise Hélène Gaye ak yooyu.
Non, kooku moom
wax nañu ne ñi ngi gisante ak Adji Sarr te won na leen loo xam ne tey jii muy ay vidéo ak yooyu, wax nañ ko. Kon tey nga yaakaar ne preuve yooyu noonu, buñ ko wanoon juge bi wala ci ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête ak yooyu, du gën a gaawal mbir mi?
Waaw soxna si, léegi kay yow wax nga wax ji leer na. Waa léegi ku ñuy violé, da nga am temps wu defari vidéo? Non, c'est-à-dire man damay dugg ci àgg, dama naan ñii est-ce que xam ñu ngi déglu seen bopp? Xam nga, booy wax da ngay déglu sa bopp. Soxna si, li nga wax nii dafa leeral nañ.
Déet, man kay leeral ma lënd ma lu ma.
Ah, yaa ko wax.
Li ñu wax la seen kàddu la.
Waaw, non. Dégg non desma, mais waxu ñoo ki dof nag.
Waaw, ñoom ñoo ko wax seen kàddu la.
Nañ tey De gis nga, man dossier bi dama lay wax, dossier bi, man su ma nekkoon avocat.
Ku la joxoon nga jugé ko.
Non, waxuma la jugé, man laayal ko, man ma sol robe avocat taxaw au tribunal. Kon ñu xam ni ce dossier là, non, tappale yi ci nekk dafa bëri quoi. Regarde-moi cette information, ñoom dañuy wax sax loolu da leen di yàqal. Yow, nit bu lay violé, nga dem wut sa téléphone di ko tege noo xam ne da nga mën a am ay vidéo.
Mais nañ def ko ragaloon.
Non, non, déglu woo de, non waaye bàyyi leen tappale waaye boo ko ragalee doo woo tribunal, doo woo borom salon ni ko man maasé wu ma ko. Ci magum jëm moom ne yow maase ko du par force. Am na yeneen sax masseuse yu fa ne. Tu n'es pas obligé d'abord yow de masser quelqu'un. Yow par exemple tey jii sa rédaction fu ñu la bëgg a yóbbu sa xel dal, mën nga leen ne non, jël leen benn journaliste dew ma. Mais teewul nga ko ne sa liggéey am déet.
Mën nañ ma dàq de.
Waaw, non, mën na nga dàq, non, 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 dàq comment? C'est-à-dire que koo xam ni, et puis surtout nee naa la da ngaa am koo àndal ngeen koy maase. Bu dee da ngaa ragal kay doo ne ko demal. Xam nga ñoom mi ngi wax contradiction yi dafa bari ci biir tellement da ngay am gàcce quoi. Soo ko man dossier bi soo jox am gàcce quoi. Xam nga tax? Xam nga tax may am gàcce? Parce que tappale yi dafa bëri nag quand même. C'est-à-dire que man damaa ragal nit ki, am naa koo xam maa ngi moom a ànd di ko maase. Waaw, dama naan ko bul dem. Bu bëggee dem sax man ko restel kii, dama koo ragal. Waaye puisque ne ko abal, damaa bëgg a wéet ak moom te dama koo ragal, teg sama téléphone fenn, nee na bu dee daa may vidéo kàcc. Benn vidéo amuñu ko. Boo bëggee dégg dëgg, ñii daal booy wëri tappalekat ak théâtre kat, demal jëli leen. Lan doon jéem nag yàqu na. Comme yàqu na léegi, xamuñu fu ñuy jaar. C'est devenu une patate chaude. L'affaire Adji Sarr est devenue une patate chaude pour le pouvoir, parce que dañoo dem ba ci biir ci complot bi nga xam ma nga déparé ca Mamour Diallo. Sonko jiiñ ko 94 milliards yi tappale yoo xam dañ koo luubal. Au lieu mu xam ne dossier bii c'est un dossier boo xam si nar na ko andil musiba, muy xool nu muy éliminer waa ji. Dégg ni Sonko des fois day dem Sweet Beauté pour di maase wu, parce que moo xam la fa yóbbu, nee na ndoddam day metti wala leneen may metti. Mu dem fa, mu yëg information boobu, daan ne voilà, alhamdulilah, naa ko jéem a tuumaal loo xam ne comme criminaliser nañ viol, dana toog ci kaso bi 10 ans. Bu ko defee dossier boobu ñun bala moo génn ñu gérer réew mi jox ko ñeneen. Bu ñuy demit moom dootul nekk président. Bu ko defee ma aar sama bopp. Loolu lañ yaakaaroon dana dem far seen rêve ba nag malheureusement nërmeelu. Lañ ca yaakaaroon yépp amul. Loolu mooy leen metti nii. Ba gi nag dañoo daanu ba noppi nag di def la ñuy wax ci nii laa defoon Day yokk sàgganu. Tey jii buñ la nee ah yow de am na loon gis nga ni ah man kay def moom dara, nii laa defoon, boo defaat boo waxee boo defee na nga waxoon rek daal di gën a yokk sàgganu. Loolu Wolof yi wax. Donc ñoom danoo daanu ba ne lañar nañ ko nangu jàll ci leneen, classer ce dossier, xam ne dossier bii moom li mu ci bëggoon mooy éliminer un candidat comme ni ñu éliminer yeneen candidats yi ci yeneen i tappale. Mais tappale yooyu ak bii bokkul, xamul tax? Parce que booba au moins am na ci luñ sukkandiku woon. Affaire Khalifa Sall ay tappale gi ci, mais au moins am na lu ñu jàppoon as tuut. Affaire Karim Wade naam renversement charge de la preuve baag yooyu yëpp, tappale CREI ak yëpp am na ca, waaye am na au moins lu tuuti lu ñu mënoon a sukkandiku. Mais fii amuñu dara, c'est ça la différence. Ils n'ont rien contre vraiment l'accusé. C'est pourquoi bu ñu bëggee jàmm te bëgg bañ a taal dëkk bi, nañ bàyyi seen yéenu nekke te teg lii ci suuf. Man daal li ma gëm mooy boo jëlee ñoom ñëpp, kenn ku wax rek, ñoom ñëpp ñu daal di jóg. Léegi nag ñi ci jóg, bu dee Benno Bokk Yaakaar ay tappalekat lañ, man ñooñ du ma wax seen i wax. Mais UMS daal man jàpp naa ne amoon nañ ay dossiers yu ëpp solo foofu yu ñu wax, parce que bu dee dañuy tere ñaar ñi wax, mooy la partie civile et la défense sur un dossier pendant devant la justice. Man dama jàpp ne suñ ciy wax waruñoo wate taxas boor. Danoo war a wax ne Adji Sarr, yow ak sa avocat bi nga xam si li mu def ciy sotti ëpp na 15 sotti. Man ak moom rek def nañ ci débat bu rëy.
Di ngeen ci defaat débat ci Dakar.
Man ak moom rek def nañ ci débat bu rëy boo xam ni moom keroog dafa dugg ci dossier bi comme man ni ma ci duggee. Man nag dara tënku ma. Man kenn moom ma nekkuma dans le dossier, am naa droit wax ci sama xalaat, mais moom daana ci biir dossier bi, c'est l'avocat de la partie civile. Te pourtant kenn woowu ko, te débat boobu jàpp naan ci débat yi gën a rëy ci dossier bii la bokk. Kenn woowu ko. Waaw, léegi te mi ngi nii tey jii nee nga day def conférence de presse pour attaquer doomu jàmbur. Waaw, léegi te kenn du ko woo wala kenn du wax ay waxam. Syndicat des magistrats du Sénégal du wax waxi Maître El Hadji Diouf mi nga xam si bés bu nekk mi wax ci dossier bi. Adji Sarr def sortie, def conférence de presse fii. Def na fi conférence de presse wax lu ko neex, ñuy def seen i montage ak seen i tappale. Sénégal yëpp gis ni lii ay tappale ko lal, ñu delluwaat ginnaaw, xam ne boobu conférence de presse da leen di yàqal. Parce que dafa wax yu leen di yàqal. Parce que Adji, man damaa yàkkamti procès am, xamul tax. Gis nga bis bu ñu demee procès, 13 avocats Sonko yii ma gis, man dama ci am ñu ma xam. Man da ci am ñoo am, man kenn gis sama avocat la. Bu ma amee problème moom mooy ñëw. Même ci dossier bi biñ ma ci téyee garde à vue ci manifestation bu ñu doon def, moom moo ñëw taxaw bi may enquête, mi ngi topp. Mais damaa xam 13 avocats yi nekk ci dossier bi di défendre Sonko. Dama cee xam à travers d'abord sama avocat man, mais xam ci ay avocats yoo xam ni xarañte gi na ci ñoom, bis bu Adji Sarr taxawee devant la barre, ba ñu dem ñëw, Maître Bamba Cissé daw. Taxawee na la posé ko question. Ñëwaat. Teg ko ci ni ma ko xamee ak ndëgg sërëx yi mu ko nar a posé ci question yi. Adji Sarr dama gëm day craqué jooy wax dëgg. Ñoom ñëwuñu Adji Sarr jàkkaarloog avocat yi, ay Maître Ciré Clédor, ay Maître Bamba Cissé. Mais ay Khoureychi, Maître Khoureychi.
Ay ñoom Maître Silva.
Ay maître, non mais c'est extraordinaire, mais avocat yooyu c'est la crème du pays. Ay Maître Babacar Ndiaye, mais ça c'est la crème du barreau. Mais ñooñu Adji Sarr dafa am niveau bu mu mën a taxaw ak ñoom, ñu koy dëpp dippi. Buñ ko dëppee dippi moo dëgg. Loolu moo tax ñoom ñii di wax ñemuñ dem procès. Mais procès boobu, c'est vrai que El Hadj Diouf dana ci profiter saaga Sonko, parce que moom loolu rek la mën. Moom saaga Sonko rek la mën. Amul dara lu mu teg ci loxo li ñu dul saaga Sonko. Ak traité ko de rebelle, traité ko fii. Ousmane Sonko rek laa fi gis mu nekk candidat boo xam si ndeysaan dañ koy rappeler ses origines fa mu dëkk. Naan ko sa dëkk daa am guerre, yow looy wax ci guerre bi, looy wax ci lee, ak naan ko yow say jabar dañuy muuru, ah ku jabaram di muuru nu muy génnee, ah ak naan ko yow salafiste nga, yow doo nuyu jigéen. Mais nee nañ dem nga jigéen la maase. Moom rek laa fi gis candidat musta am au Sénégal, candidat boo xam ne ñu koy def loolu. Mais dëgg di nga dëgg nga Sénégal, nañ waxante dëgg. Tooñ baaxul, nañ bàyyi doomu jàmbur ji. Macky Sall bu ñu ko defoon noonu du falu. Bu fekkoon dañoo taxaw di xool ay origine am, kon musiba am. Buñ dugg ci yooyu, nañ bàyyi doomu jàmbur ji. Gis naa sax ñu naan na wax ci crise Casamance, bu ci waxee moo gën a grave. Li ñu bëgg mooy mu wax ci.
Wax position.
Bu ko defee bu ci waxee, non, position mooy lan? Ñun ñëpp kenn d'accord ci guerre bi. Dégg moom kay position wax na ko plusieurs fois, même ci sorteem bi. Déggoo ko mu ni guerre bi presque jeex na fi mu toll nii, ay ñuy tappalee fa nekk ak di wut ay xaalis ak di kar nit ñi, ak di jàllale drogue ak di def ay trafic de bois. Donc di dund ci crise bi, mais crise bi jeex na, loolu wax na ko. Kon kay wax dëgg Yàlla d'accord ci crise bi, wax ne Casamance ñëpp bëgg jàmm. Man 6 at laa def Casamance, xam naa ne Casamance ñëpp jàmm lañ bëgg, parce que jàmm jee leen arrangé. Kon bu ñu instrumentaliser la, ay politiciens ñoo nekk ci ginnaaw dossier bi di ko instrumentaliser. Loolu moo tax sax ñu bëgg ko cee dugal moom. Mais ban intérêt la ci am moom? Au contraire.
Kuy xëccoo réew mi pour diriger koy, da ngaa bëgg réew mi yëpp nekk sa loxo, mais bëgg laa diaboliser, utiliser moyen bu nekk, wut ay tappalekat, même une certaine presse di la jéem a caricaturer. Mais loolu moom rek moo fi am. Ñu def événement mars, xale yi génn xeex, ab journaliste taxaw naan non, ay rebelles yu jóge Casamance. Xoolal loolu rek, di stigmatiser une région comme ça. Xoolal, xoolal yëfu tappale yooyu, di jéem a diviser le pays. C'est le Sénégal est un pays indivisible. Benn entité la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñaata ci samay collègues ñoo takk jabar en Casamance, seen i jabar nekk fii Thiès ak Louga ak Ndar di fa sëy actuellement, am fay doom. Ñoom it et cetera, seen i sœur dem sëyi Casamance ak feneen. Moom mii ñuy jéem a tuumaal loolu, mu dëkk ca Khombole, yaayam dëkk ca Khombole, ah, mu yaroo Thiès gi, comme il le dit dans ses sorties. Mais ñu bëgg a diaboliser les gens comme ça, il faut qu'ils arrêtent ce débat là, nañ ko arrêter. Ce débat là, il faut que les gens arrêtent ça. Bu dee nag c'est normal nag ñu ragal waa ji de. Xamul tax sàcckat yi ay immeuble lañ tabax Dakar, ay sàcckat yoo xam ñu ngi ci régime bi. Comme moom nee na bu ñëwee day sellalaat mbir mi, yëfi jaaraat yoon.
Day
alalu Sénégal kenn dootu ko sàcc. Mais gars yi sàcckat duñ ko ñeme. Loolu mooy problème Sonko, c'est-à-dire li muy tuddee anti système, loolu moo tax ñu ragal ko. C'est-à-dire système bi fi nekk, système de prédation la, intérêt France, seen intérêt ñoom ak seen i jegeñaale. Loolu moo tax ñu ragal waa ji, parce que waa ji bu ñëwee loolu lay dindi nee na. Dafa bëgg bu ñëwee tegaat mbir mi ci yoon, kenn dootul sàcc alalu réew mi, ñu renégocier les contrats. Gis naa nag Macky Sall commencé ko wax, nee na moom it renégociation contrat yi Sonko di wax, d'accord na ci.
D'accord na ci.
Donc mais loolu mooy dëgg, contrat yi France rek la arrangé, ñun arrangé wuñu. Léegi nag kon yooyu lay wax, discours boobu arrangé wul ñu yore réew mi ak ñu ànd ak ñoom. Loolu moo tax ñu ragal Sonko, du leneen. Li ñu bëgg mooy diaboliser ko pour Sénégalais yi duñ ko jox, duñ ko dénk réew mi. Parce que suñ ko dénkee réew mi, ñoom seen i intérêt ci boppam moo nekk en jeu. Lii rek la, du leneen. Moo tax ñu koy diaboliser. Mais Sénégalais yi dofuñu. Te jàpp naa ne man bu élection yi jaaree yoon en 2024, incha Allah, Sénégalais yi bu dee ñoom xeexuñu seen bopp, xam nañ ni réew mi dañ ko war a foqati, teg ko ci yeneen loxo.
D'accord, loolu leer na daam.